Déjà, appel à l'épargne publique yi ñuy am nii ak eurobond yi ñuy am nii ci marché sous-région bi nga xam ni Sénégal mu ngi sous supervision peut-être yeneen dëkk yi nga xam ni ils sont en guerre. Taux bi ñuy lebee du baax, longévité bi du baax et dafa gàtt pour nga fay. Moo tax ma gëm ni fii ak 2-3 mois Sénégal day yàq tubéyam. Xam nga, wax naa ko ci benn émission, ma ni Sénégal day bëgg a yàq tubéyam. Waa ji ne ma déet waay, ma ne ko si. Xam nga yàq tubéy mooy lan?
Ah oui.
Voilà, yàq tubéy lu koy indi mooy muutale. Muutale lan moo koy indi? Mooy ñambale. Ñambale nag lu koy indi mooy tayel. Fekk nga jaxase lu bari sa biir yéegu nga taayel, toog fi nga toog, da ngay jékki-jékki rek ni paax. Sénégal foofu la jëm dans 2 mois. Bu ñu demee ba amuñu lu ñu fayee ay salaire, moom la Jomaay di xaar nag mu ne paa, mu am occasion nag dàq Sonko nag, ndax paa bi paa na ci ay loxo. Moo tax dañuy naxante quoi, tu vois ce que je veux dire? Xam nga lu tax ñuy mutale? Ñëpp xam nañ ne dañoo am problème mu économie. Réew mi ñëpp xam nañ ñu doxul. Ku mënoon benn mënatoo benn, ku mënoon xaaj mënatoo dara.
Loolu moom lu ne faa
Waaw, léegi nag sénégalais, xam nga lu tax ñuy mutale? Parce que ñoo ko def, ñoom ñoo fi indi ñii. Moo tax ñu ne pat di mutale. Moo tax amul benn leader politique bu koy diriger. Li war a dañuy jékki-jékki rek Sénégal ni pas.
Mais man souvent man aussi, xam nga ambassadeur, man dama am problème. Problème bi mooy sa njëlbeen wax yaa Sa njëlbeen wax yaa ngi naan tant que le premier ministre mi ngi ànd ak Diomaye, xëy na Sénégal du décanté aussi situation bi mu toll.
Ah, élément.
Mais loolu aussi, est-ce que vraiment ça tient, le fait que premier ministre tàqali ko ak président de la République, moom mooy mën a soqali suñ koom-koom? Est-ce que vraiment ñaar yooyu noonu waruñoo boole ñaar yëpp guux wala boole ñaar yëpp?
Déglu bu baax li ma la phénomène Sonko. Ci la ñu njëkk a amee ay mots, dañ koy def comme Samuel Doe. Man mi jaar ci réew yooyu, xam naa ces mots là, c'est des mots noirs qu'on dit pas dans une république sérieuse. Phénomène Sonko, ci la ñu amee ay lakk BRT, ci la ñu amee taal ay université. Phénomène Sonko, ci la ñu am soxor ak iñaan ak fiir ak bañante. Yow, au sein de ta famille, que ça soit muy yow wala sa beneen frère koo xam ne peut-être yaa ko daan dimbali ci li ngay am ci salaire, Sonko tax na ngeen taxali ko. Ci histoire politique du Sénégal, c'est la première fois ñoo amee élection présidentielle, ay nit jël seen essence dugal ci seen famille, dem ci village ba voté ji. Nekk yow yaa moom oto bi nekkoon ci nguuru Macky Sall wala nga amoon ci salaire, daan leen dimbali, ñoom ñu dem, ñoom ñëpp ñu woteel Sonko. Mu indi ay déchirure ci biir entreprise yi. Ci phénomène Sonko la ñëwee. Comprendre nga li may expliquer? Donc ba ñëwee ba léegi, fan la ñu indi Sénégal? 1991 la ñu réglé woon taux de sidayen dans ce pays. Coowal sida fayoon na, ñun ak ay Suisse ñoo ci tolloo woon, kenn waxatu ko woon. Tey fan la ñu toll ci coowal sida? Phénomène Sonko moo indi explosion wu affaire wu góor jigéen. Amoon na Sénégal, mais dañ ko daan soupçonné, di ko xaw a kii, di ci am benn benn ñaar, mais ni mu ne buqet tege ci ëtt bi, ci phénomène Ousmane Sonko la. Tey ne serait-ce que propagation wu maladie wu sida rek mën na enfreindre suñu économie. Imagine toi ban investisseur mooy dem ci réew moo xam ne nañ sida ba ngay circuler. Man, j'ai un ami capverdien, parlementaire la Cap-Vert, ci parlement au Cap-Vert. Dañuy waxtaan bërki dem mu leen mu ne ma maa ngi rédiger benn proposition de loi, bu ñu ko voté fii, bépp sénégalais bu nar a ñëwati Cap-Vert di nga indaale test dépistage. Et Amérique da koy def, France da koy def. Xaw ma ndax comprendre nga li may expliqué. Bu ci kanamee, sénégalais buy tukki dinañ la xool ndax yow sida woo wala déet. C'est le gars, il a pourri ce pays, mon frère.
Waaw, mais loolu est-ce que vraiment C'est lié avec Ousmane Sonko directement?
Non, non, c'est des faits. Non, mais damaa tudd tur, jox la exemple. Lii amul woon ci suñu réew. C'est des faits yoo xam ne réew mi ñun ñoo ko bokk. Mënuñu bàyyi benn waay boo xam ni bërki démb la juddu. Bi mu juddoo, ci école élémentaire u Sénégal la jàngee. Ci université yi la jàngee. Ci hôpitaux yi fii la fajo. Bi mu paree, mu dem université, ñu jàngal ko, am luñ ko jàngal ni ko yow dañ lay seppi ci askan bi, defal la privilège, dugal la ci benn cadre buy créer ay privilège muy ENA. Yow jaaroo fa, man jaaruma fa, ki jaaruñu fa. ENA boo fa duggee mooy Sénégal moo tibb ci alalam lu bari, jàngal la ni la yow luy niroog wàllu suuf Yaa koy saytu.
concours la.
Mu dem foofu noonu, lépp li mu am ci biir réew mi fii fa la ko amee. Ñi nga xam ne Sénégal da leen a naawtal, ñu tukki pendant 40 ans, ñu ngi tukki, mënuñoo am kër gu baax. Su Sonko fii mu am kër fii, ENA moo ko may. Kooku ENA boobu noonu, fi mu jaar ba agsi ENA, am xam-xam bi mu nekk ci moom, fan la jógee? Mars la jógee wala Jupiter?
Du réew mi moo ko def ci moom. Moom moo taxaw ñëw ni léegi réew mi dara baaxu fi. Kon moom ci li bon la bokk di.
Merci.
Dama la li ñu soxla fii, éduquer, il faut éduquer les gens. Réew mi bu ñu éduquer woon nit ñi ba ñu am capacité wu voir au-delà de l'évidence, ces bêtises là du am ci réew mi. Te loolu moom mooy suñu vocation ñun, suñu parti politique.
Élément Barth concernant l'économie du pays ak information yu bees yi nga xam ne nii amaan na ci, surtout soxal l'année 2026 bi nga xam ne.
Loolu yàggul sax.
Oui.
Yàggul ne wax ma taxaw naa fi wax na ne la Guinée bi sax moo ñu raw léegi économiquement, Guinée moo ñu raw. Te nag loolu dara waralu ko ndax lu dul ay discours yoo xamante ni ci ñoo xamante ni ñoo waroon nekk drapeau Sénégal, yéegal Sénégal fu kawe kawe kawe, ñoom ñoo toog def ay discours yoo xamante ni dara dëppoo ci ak dëgg, ndax gëmuñu ko. Nga taxaw fii jiiñ sa askan sàcc, maanaam tey boo ne dette cachée, dette cachée ndax xam nga tey loolu c'est gravissime. Jiiñ nga yow sa état, sa réew, ne réew mi ay nëbbkatu bor lañu. Tey bor ndax xam nga ni loolu boo ko waxee tubaab yi sax, man pour man tubaab yi dañuy commencé dañu jouer nii. Moo tax sax FMI xam nañ lu ñuy wax nii dëppoowul ak dëgg, te lii nii mënul doon dëgg, parce que xaalis xanaa nag FMI bu koy génnee wala tey ñu la koy lebal, du jaar doo ñëw rek Cheikh Thiam ne yow man maay premier ministre wala man maay chef de l'État, ñu takkal la ko ci ab mbuus nga yeb ko ci avion ñëw, déedéet. Xanaa dana jaar Banque mondiale, xanaa dana jaar trésor. Donc yooyu traçabilité boobu noonu, naka nga ci mënee def dette cachée? Mu ngi mel ni nga dem dé suba rek leb banque bi, ñu dem ba ci biir ñu ne banque bi dafaa lebal yow ndax, mais xaalis bi mu la lebal da nga ko, dette bi mu la lebal da nga koo nëbb. Mais loolu naka la mënee nekk? Ñu jiiñ ko sa réew. Nga gis ci réew moom noonu fii lañ fi toog di wax ay France dégage ci seen discours, taxaw di xuloog tubaab yi, di xas tubaab yi, ba bërki démb rek yàggul dara seen ministre de la justice bi def na ko fi di menacer tubaab yi. Te yow mën a goo raam bay dox ba naan yow da ngay xuloog ñi nga xamante ni ñoom ñoo la mën a épauler pour tey nga mën a suqali sa réew. Mais Cheikh, dañuy wax ne dëgg. Loolu naka la réew moomu di suqali ko économiquement? Te nag économie bu jarul nga am xam-xam bu baree baree bare pour xam ni ndax réew mi économiquement mu ngi dox. Mu ngi nii, li nekk ci marché bi nii rek, yéen a ko doon wax bërki démb yépp, tey la gën a cher cher. Non si.
Lépp a cher.
Lépp a cher ci marché bi, dem leen. 10 000
D'ailleurs la preuve que mooy Guy Marius Sagna, gis nañ ko bërki démb sax muy def conférence.
Maa la ko wax, 10 000 francs ci ay jamonoy Macky Sall bii ñu doon wax dafa metti. Boo amee duggee ci marché bi da nga naan dugg ba kontaan. Jamono ji yóbbul 10 000 francs nga xool. Boo ci amee benn tëll jën mat na sëkk. Donc loolu nag moo lay wan ni économie bi fa këpp na. Nga dégg suñu ay njiit, maanaam defuñ ci benn démarche boo xamante ni tey moo mën a sauver réew mi. Lu ci woon seen wàll tey. Gis nga réew boo ko jiitee da ngay tëddee njaaxaanaay, mais doo xuloog ñëpp. Tey nga xam ni Cheikh Thiam bi am na xam-xam bi ci économie, ñii wala sa ay prédécesseur xam nañu lii ci économie, mais nga woo leen ne leen kaay leen ñu waxtaan parce que réew mi ñoo ko bokk. Mais déedéet, doo ko def. Da nga naan yow yaa ëpp xam-xam, yow yaa mën, te yow xuloo nga ak ñëpp. Amoo benn maanaam ni ci wàllu diplomatie tamit. Yow amoo benn background wala amoo benn Marge de manœuvre boo xamante ni mën ngaa dem pour woo ñii di investisseurs yi ñu ñëw.
marge de manœuvre.
Loolu tamit weesuwul nga dem ci ab dëkk jàmbur di xas sa rëkk. Mooy récemment rek ci Maroc.
Na ñàkk a xam la.
Mu ngi noonu. Te nag chaque jour ñu nga dégg ñu dëkkal ñu suñu bi ci ay fan yu néew. Bi mu demee Chine, anamu fu mu toll? Ci ay fan yu néew la ñu waxoon ne am na lu fiy ñëw loo xamante ni dina baax ci Sénégal.
Du indi dara, sëñ bi. Du indi dara.
Demaat na ci benn voyage fan am xam dëkku naar yi la.
Turquie.
Turquie. Non, Après Turquie.
dem na Turquie. Dem na Turquie.
Arabie Saoudite.
Arabie Saoudite,
te am na loo xamante ni signé nañ ko bu ñëwee Sénégal fan yu néew.
En Chine aussi.
Léegi ci fan yu néew de à 2050 Sénégal moom yaakaar naa ni moom li waaj.
Mais ambassadeur, man de manière plus simple, parce que économie réew mi ku ne xam ne moom li Yàlla xam doy na, mais qu'est-ce qui ne va pas? Parce que 2 ans yi nii gis naa ne am na loo xam ne yokku woon na, naam am na lu wàññeeku ba ñuy ñëw sax, am na loo xam ne quand même gën na wàññeeku lam doon jar, mais ba tey daal Sénégalais yi dañuy am problème par rapport ak jënd gi. Foofu aussi lan moo doxul? Yaa ngi naan sànq ni dinañ yegg si pàcc bu boobaa dootuñ fay sax salaire, mais man vraiment comprendre ma lan moo tax affaire yi doxul, parce que ceeb bi wàññeeku na souvent, denrée de première nécessité yi, diwlin gi, suukar si, yu si bëri wàññeeku na. Ah non, il faut qu'on se dise la vérité. Non, ceeb bi wàññeeku na, saako bi la mu doon jar wàññeeku na.
Mais ceeb da nga koy lekk.
Ah mais non, xam nga bu ñuy waxtaan moom dañuy waxtaan dans le cadre général foo xam ne ku si nekk dina si mën a jote. Voilà, foofu noonu laay kii, c'est-à-dire lan moo doxul quoi, lan moo tax Sénégalais yi ba tey dañuy am problème soxla dara dem jënd ko alors que loolu wàññeeku na?
Posé nga question bu am solo. Daf ci am loo xam ni tontu bi du yem rek ci politique, ci diggante Sonko ak Diomaye. Da nga posé loo xam ni buñ ko bëggee waxtaan, il faut ñu càmbar Sénégal d'une manière générale. Xam nga, wanteer wu yomb ak njaay moo amul njëg ñoo yem. Wanteer woo xam ni amoo njëg ak njaay mu cher ñoo yem laa bëgg a wax. Foo déggee ñu naan wàññi nañu ceeb, wàññi nañu diw, wàññi nañu suukar, c'est parce que dañuy tirer la population vers la pauvreté. Dañuy xëcc nit ñi ñu gën a dellu ci ndóol mi, génne wuñu leen ci. Réew mu sérieux muy génn ci économie buy fructifié wu, doo fa dégg loolu. Loolu doo ko dégg. États-Unis, palaatu ceeb 22 dollars lay jar. Xam nga 22 dollars ñaata la?
Ñaata la?
Ça fait 12 000, 13 000 francs. Palaatu ceeb nga xam ni du la suur. Mais doo mës a gis Trump dem ci élection ñu takk ay pancarte naan ko nañ wàññi ceeb bi wala diw. Loolu doo ko mës a gis ci àdduna. Dépassé na boobee.
Pouvoir d'achat moo fa am.
Léegi nag, pouvoir d'achat nag, foofu la ñuy waxtaanee Sénégal. En réalité, suñu politique yi dañu amul offre. Offre mooy li juif yi naan.